Jaajëfal naa la yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Vidéo bi tey vidéo preuve la. Xam ngeen vidéo preuve, vidéo preuve la. Moo bëgg ñu àndandoo ko seetaan. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, entreprise bi ñu dekkal te mu nekk di créer ay emploi moment bi ñu bari bëgg ko bañ a wax, di ko nëpp nëppal. Faaw ma tegal leen ko ci table bi. Dama bëgg ñu àndandoo dem déglu Ngagne Demba Touré, partie bu ndaw rek mu wax, après ma indil leen preuve li mu wax. Nañu dem seetaan yi.
Nañ ko nit ñi tàmbali nañ liggéey.
Let's go gars.
Gis nga ne Sonacos ci loo xam ne par at li mu daan collecté ci grain wu gerte, ci doomu gerte, matul woon 12 000 tonnes. Ren mu ambitionné 300 000 tonnes. Tey Sonacos boobu ma lay wax, usine am dekkilaat nañ ko fii ci Dakar, dekkilaat nañ ko Ziguinchor, dekkilaat nañ ko Louga, dekkilaat nañ ko Diourbel, dekkilaat nañ ko Kaolack. Li may wax nii lu concret la, loo xam ne gouvernement bi dafa nekk di ko réaliser pour Sénégalais yi, sans compter nag, encore une fois, hérité nañu réew moo xam ne buñ nee budget bi 6614 milliards la, 1900 milliards la état war génnee pour fonctionner, 1400 milliards la war a état génnee pour fay salaire yi. État boobu noonu, li mu war a fay bor ci at bi, 3500 milliards la war a fay bor ci at bi, dont 932 milliards boo xamante ne mooy intérêt wu bor bi ak commission bi. Loolu nañ fekk ci réew mi. Malgré tout, lii yëpp ñu ngi koy réaliser.
Léegi nag li mu wax nii, preuve bi laa leen di won, preuve bi ci boppam laa leen di won. Nañu àndandoo dem seetaani vidéo bi.
Ci waxtu bu toftal ay simili lañu yegsi ci usine Sonacos bu Lyndiane, Kaolack. Machine yi di riir, saxaar si jëm kaw. Li lee di firndeel ni liggéey bi tàmbaliwaat na bu baax ci bërëb bile. Ñu nekk ci jamono yi campagne gerte gi, camion yi taxaw ngir wàccee, liggéeykat yi nekk ci waax wi. Mu am nag yoon wu ñu war a topp ngir liggéey gi mën a yemb, comme ni ko njiital usine bu Lyndiane bi di ñu ko tegtalee. Tàmbale ko nag ci njëndum gerte gi, xolli gi, ba ñuy nal lii di diw gi.
Camion yi bu ñu ñëwee, dañuy indaale seen lettre de voiture, ñu enregistré leen suivant un ordre, ñu yóbbu leen ñu dem peser ji. Bu ñu peser ba pare au niveau du pont bascule, ñu yóbbu leen ñu dem décharger ji au niveau des SECO.
Usine bi ak fi ñuy réceptionné gerte gi sori lool biir dëkk bi. Lile bokk na ci sàmm kaaraange doomu aadama yi ngir muccal leen ci lépp luy poussière ak saxaar. Bërëb bi ñu dippee pont bascule la saytukat yi di nattee camion gerte yi, jaaxee ko ci ay fànn yu bari laata ñu koy yebbi.
Mooy deuxième étape bi après enregistrement. Fii la ñuy jaar pour def seen pesage bu njëkk ak seen chargement. Bu ñu peser chargement bi, ñu dem SECO décharger. Bu ñu décharger ba pare, dañuy ñëwaat jaaraat fii, ñu peser camion bi à vide. Camion bi, bu ñu ko peser à vide, pont bi mooy déterminer automatiquement poids bu ñu décharger. Mais poids boobu ñu décharger, dañ ciy dindi poids wu impureté yi. SECO bi ñu nekk nag mooy SECO J4. Fii la ñuy décharger. Bu décharger ba pare ak gerbeur bi, après lay delluwaat à vide pont bascule ba, ñu peser ko à vide, pont bi calculer poids bi.
Bu ñu noppee ci enregistrement, pesage, mu am lim bu ñuy sotti ci ay saako, dal di ko saytu ngir xam ci ban anam la gerte gi ñëwee laata ñu koy stocké.
Fii mooy étape conditionnement. Dañuy jël ay sac prélèvement. Sac prélèvement yi, six sacs lay doon. Six sacs yi, trois yi la ñuy traité pour déterminer taux d'impureté bi. À partir taux d'impureté bi, ñu calculer abattement bi. Abattement boobu nag moom la ñuy dindi ci poids camion bi une fois mu nekk à vide. Bon, fii ñu ngi ci stockage au niveau des magasins ABC, graines, coque, arachide. Mooy permettre ñu alimenter le décortiquage. Décortiquage la ñuy séparer amande bi des coques vides.
Gerte gi di jóge ci béykatu réew mi la Sonacos di jënd, muy jaar nag ci yoon bu bari laata ñu koy def diw, li ci mel ni décortiquage, daal di ko nal, raffiné ko, am ci diwu ñaani ak arador, la cay des doon rakkal bu ñuy xonte jur gi. Xottu gerte yi itam ñu koy jëfandikoo ngir créer courant ak chauffer gerte gi. Diw gi di jóge ci ay usine Sonacos, ay nit yu seen xam-xam màcc di ko saytu, jaarale ko ci ay laboratoire. Ginnaaw buñ ko doolelee ak ferñeent vitamine A, buñ ci noppee dugal ko ci marché bu Sénégal ngir doomi réew mi mën ko jëfandikoo ci anam bu mucc ayib.
Ba tey jeexagul ci partie bi tamit, da ngeen di xam employé bi ñaata la toll, maanaam Entreprise bi ba mu démarré, ñaata la ñu joto employé ci entreprise bu nekk? Nañu àndandoo ba tey.
Moo doon ñëw def lancement officiel production fii ci usine Sonacos Ziguinchor. Usine bi taxawoon na lu mat 2 at wala lu ko ëpp, tourné wul, machines yi commencé rap, nit ñi itam tàyyi ci toog beeg xaar bi. Ci kattanu Yàlla ak détermination wu liggéeykat yi fi nekk, fexe nañu ba redémarrer machines yi, relancer production bi. Sonacos nekk ci ay jafe-jafe yu bëri, génn guñ ci jafe-jafe yi, ñoo ngi continuer di liggéey ak suñu collaborateurs yi ak suñu partenaires yi. Tey ñoo ngi rafetlu taxawaayu BNDE nga xam ne ñëw nañu ak seen exploitation, la Banque agricole ex CNCA tamit ñoo ngi fi ànd ak ñun di ñu jàppale ci liggéey bi, wante itam di ñu jàppale bu campagne bi dugg see ci dëgg-dëgg. Ndax fi mu nekk ñun tàmbali nañ campagne bu yàgg, wante bu nawet bi jeexee tàkk ba nga xamante ne gerte gu bees gi ñëw na, ci li ñu gën a sóobu ci biir. Waaye li gën a am solo mooy tey ñoo ngi am mbégte ak kontaante di wax ni Sonacos dekkiwaat na, te ci tàmbali bi nii rek mën nañu wax ni commencé nañ jëlaat nit ñi ñuy dellu si di liggéey. Créé gum nañu déjà 320 nouveaux emplois, te dañu mën a continuer incha Allah ci yoon boobu. Fi mu nekk atelier yëpp ñoo ngi fonctionné. Atelier réception gis ngeen ko, décortiquage gis ngeen ko, presserie gis ngeen ko, extraction gis ngeen ko, détoxication gis ngeen ko, pelletisation gis ngeen ko. Donc appareil yëpp ñoo ngi marché fi mu nekk nii, alhamdulilah. Waaye itam lépp ñuy delloo njukkal bi collaborateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey ba ñu mën a yegg si fii. Ñoo ngi liggéey nag ak suñuy partenaire ngir am machine yu bees, di laaj itam état bi mu jàppale ñu ci loolu. Ñoo ngi ànd ak suñu président conseil d'administration, moom mooy gàddu yenn combat yi yóbbu ko au niveau de l'administration pour état bi jàppale ñu ci ñu am machine yu bees. Waaye li ñuy rafetlu rek mooy taxawaayu employé yi.
Am na solo, macha Allah. Jàngat bu ndaw rek, man li ma ci gën a neex sax moom moo di le fait que nekkul benn entreprise rek moom moo tijji. Maanaam tey ni mu tasee Kaolack, Ziguinchor, et cetera et cetera. Bu fekkonte ne tey benn rek moom moo tijji, amaana du am impact bi ci li nga xamante ni moom moo di Sénégalais yi. Man ci benn Sénégalais bu ñu doon defal micro trottoir laa ko njëkk a déggee, mu daat ne usine Sonacos tijjiwaat na. Loolu maa ngi ciy remercier état bi. Laataa sax may dégg Ngagne Demba Touré di ko wax. Loolu dafa nekk lu am importance kani soo defee lu am solo dafay jëriñ li nga xamante ne moo di population bi. Te maanaam ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax baadoo la, ñun ñi nga xamante ne amuñu, ñoom lay gën a jariñ, wuuteeg ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon créer une petite entreprise boo xamante ne en fait day coûter état bi xaalis bu bëree bëri, te alors que ñoom borom doole yi tamit ñoom ñoo si jariñu. Ousmane Sonko dafa am wax bi muy wax, wax bu am solo, mu nekk loo xamante ne dañ ko war di bàyyi xel. Mu ñu koy wax muy lan? Muy mandat bi, même bu yemee ci benn mandat, ñu jubbanti Sénégal, teg ko ci yoon sax, ñu sante ko Yàlla, ñu xam ne ñoom noonu la ko Yàlla bëggee. Loolu dafa nekk lu am importance. Sonacos bii nii, balaa muy démarrer, am na ay waxtaan yu leer yu leer naññ yoo xamante ne état bi xam na ne bu ko jàppalee ba mu démarrer, Sonacos dafay liggéey liggéey bi nga xamante ne day yokk économie Sénégal, dafay liggéey liggéey bi nga xamante ne dafay dooleel li nga xamante ne moo di koom-koomu Sénégal. Li ma bëgg a wax foofu mooy bépp entreprise boo xamante ne dañ kaa bloqué actuellement nii, Ousmane Sonko mësul wax ak président Bassirou Diomaye Faye ne entreprise bi du jugaat. Déedéet, dañu ne dañu koy saytu ba entreprise bi bu démarré waatee mu mën a di jëriñ Sénégal, pas moom Sénégal di ko jëriñ. Maanaam entreprise ci boppam muy coûter xaalis bu bari Sénégal, te alors que du amal benn njëriñ li nga xamante ne moom moo di Sénégalais, donte ay doomu Sénégal ñoo fay liggéey. Mais bis bu ñu ko tijjiwaatee, Sénégalais yi dinañ xam li nga xamante ne moom moo di njariñ bi. Donc régime bi ñoom loolu mooy seen philosophie: lépp lu jaarul yoon mënuñu koo toléré. Ñoom mënuñu toléré lépp loo xamante ne dafa jaarul yoon. Donc Sonacos mi nga xamante ne tijjiwaat na, ndaw ñi ñi ngi siy liggéey, ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon xëy na ñoom ñoo fa ëppaat, am na ñu bees. Mais lu may wax rek moom moo di bépp entreprise boo xamante ne da nga nekkoon en faillite, Yàlla na Yàlla def nga suqaliku waat, nekkaat ci ay normes ba mun di employé li nga xamante ne moo di la peuple sénégalaise. Bu ko defee dërëm bi bañ a génn gaal gi. Gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.